تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان.
Ren nag mooy doon suñu deuxième édition, ndax ku ne xam ne fondation bi mu juddoo ba léegi yàggul, mi ngi ci ñaareelu atam fi la toll nii. Ren nag Yàlla dogal mu defaat jëf ju rëy yoo xamante comme heure bi daaw ni ñu ko defee woon ci koor gi, ñu tollantiwaat ko. Soxna si gis na daal moom lépp action yi mu def yi gën a mag dafa taamu di ko def ci weeru koor gi, rawatina 10 fan yu mujj yi nga xam ne ci lañ nekk nii, ñu taamu ko ci ren def ko ci. Ñu defaat nag ndimbal yu am solo loo xamante ni bii àddina bépp teg na ci seen bët. Ren jii ak fi jamono toll ak li xat-xat yëpp yëpp yëpp, terewul dajale nañ ba am enveloppe 65 millions francs CFA, ñu répartir ko ci ay denrées. Gis nañ fii ren li ñu fi joxe ci ceeb nekk na presque 6000 sacs yoo xamante ni bi joxe nañ ko ci ceeb, joxe ko ci sucre, joxe ko ci ay denrées, joxe ko sax ci ay matériels yoo xamante ni bi dafa nekk ay matériels médicaux yoo xam ne conteneur la soxna si chargé indi ko. Loolu lépp ci enveloppe bi la bokk, mi ngi noonu si biir. Mu am ci ay chaises yoo xam ne dañ ko dimbale suñu mbokki handicapé ak ay médicaments. Loolu lépp ren mu boole ko ci programme bi. Yamul si loolu, soxna si ren dafa defaat beneen innovation: togg ay ndogu di ko yóbbu ci prison yi, togg ay ndogu yóbbu ko ci hôpitaux yi. Def nañ ko ci hôpitaux yi fi nekk yëpp, bu ci ne yóbbu nañ fi ay ndogu. Prison yi Mbàkke ak Jurbel yi ci nekk yóbbu nañ ci ay ndogu. Rawatina loolu orphelinat yi fi nekk yëpp defal nañ leen loolu. Soxna si daal ren dafa yokkaat taxawaayam ci jàppale néew ji doole ji, jàppale ñi nga xam ne ñoo yittewoo ndimbal, ndax fondation bi li ko tax a jug yamul sax ci dimbale nit ñi ñu lekk, mais am na sànq wax naa ko, dafa am ay projet éducation. Ren jii annoncé nañ sànq ne am nañ benn projet bu ñu war a tabax fële ca Porokhane, benn centre, benn daara moderne bu ñu fa war a tabax fële ca Porokhane balaa yàgg. Fii ci Touba nag gis nañ ne métier bi fi nekk, jigéen ñi dañuy góorgóorlu, mais ñu bari amuñu formation ci métier. Soxna si xalaat ne dafa bëgg a tabax benn centre de formation féminine fii ci Touba. Incha Allah danañ ko commencé. Yamul si loolu, mu gis ne it hôpital yi fi nekk ay pédiatrie yi xaw nañ fi tumurànke, te mu gis ne population Touba ni ñu toll, dafa bëgg a tabax nag benn centre de santé pédiatrique boo xam ne fii Touba la koy tabax. Loolu ci ay projet fondation bi la bokk. Gis nañ fondation bi tabax na ay mosquée. Madiana Ciss tabax nañ benn mosquée bu mag boo xam ne 150 mètres carrés la, danañ ko inauguré balaa mat un mois. Fondation moo ko def. Fondation bi yamul ci loolu, tabax na, bëtt na ay forage, bëtt na ay forage. Forage yooyu danañ ko inauguré balay yàgg. Loolu daal fondation bi ren fas na yéene daal gën a taxawu population Sénégal, jàppale leen ci lépp loo xam ne mën na ko. Fondation bi ci 2 ans la toll. Bi mu commencé ba tey, li mu joxe ci ay dons, jënd ko ci ay matériel, lépp lépp enveloppe bi 300 millions francs CFA mat na ko. Loo xam ne joxe na ko ci néew ji doole ñi, joxe ko ci population yi. Moo tax ñu xalaat na nag léegi duutuñu continuer rek di def ay denrées alimentaires, dañu bëgg nag tabax nag. Moo tax ñu jublu ci projet construction yi ma la wax noonu, ñu jublu ci loolu pour bëgg ko commencer. Dañ ko bëgg attaquer dëgg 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 mooy bu Porokhane bi, daara moderne bi, parce que dañu gis ne daal comme soxna si léppam daara la, na njëkk a commencé ci daara. Parce que daara boobu noonu, bi ñu ko xoolee projet bi, bi ñu ko tëggee, enveloppe bi dana toll ci 800 millions francs CFA. Mu nekk daara moderne bu mag a mag, nga xam ne daanaka gisuñu bu toll noonu fii ci Sénégal. Mais projet bi ci desaat, wax naa leen ne tabax nañ mosquée, tabax nañ mosquée, waaye nag comme charia daf ñu jiital nañu na ngeen njëkk a jàngale tabax daara laata ngeen tabax mosquée, parce que da nga boo xamul, boo jógee ci daara ja jàngalu, xamoo sa diine, nga tabax mosquée doo ko mën a yore. Moo tax ñu bëgg na da nga toujours nga jiital jàng bi, tekki da tekki jàkka. Moo tax soxna si xalaat na rek projet bi mu war a njëkk teg nag mooy projet jàng alxuraan, projet daara moderne, njëkkee ko Porokhane, bu paree na door a attaqué yeneen yëpp di stop. Parce que bii ñu la wax ni ki Touba aussi dañ ki taxaw, muy centre de formation bi ak centre de santé bi. Capacité d'accueil bi ñu ko xoolee ci li fa nekk ci dortoir yi, dana mën a jël plus de 600 personnes yoo xam ne danañ ci mën a ci ay dortoir. Am na nag ay salle de réunion, salle de conférence yëpp mi ngi ci. Accueil bi daal lu mu néew ne dana mat, dina mën a jël 600 personnes yoo xamante danañ am seen dortoir, am seen ay néeg, am ay seen toilette yoo xam ne dara du fa manqué.
تركت ما كان لي.